Bismillahi irrahmani irrahim. Audu billahi alsami alalim min charri cheytaani llaini irrajim. Wa sallallahu wa sallama ala alhaadi al amin imaamillahi almuxtaar wa sayidi alaalamin. Ñu ngi gërëm Yàlla bu baax, julli ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, muslu cheytaan. Di nuyu ñëpp, di ñëw ak yéen ci waxtaan bu am solo, muy jigéen ci lislaam ak nu ko Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dundalaate. Jigéen dëgg lu jiitu lislaam fekkoon nañ muy koo xam ne ku ñu ginnaawaloon la, ñu ñu daan suufeel lañu, ñu ñu doyadal lañu yoon, ba Alxuraan àddu si wax ci wax ju xaw a sax dëgër, di ñaawlu jëf jooju nga xam ne moom la nit ñi doon def. Mooy bu ñu daan masa am doom muy joom ju jigéen, dañuy kersawu, dañuy wane ak gàcc ba ñëgësal seen kanam, comme ni ko Alxuraan waxe: zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim, ida busira ahadukum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim. Nee na buñ leen daan masa wax ne soxna si am na doom muy ku jigéen, kilifa gi dafa doon mer ba kanamam xonq ngir wane ñàkk ànd wala ñàkk d'accord ci am amu jigéen. Am na ci ñoo xam ne eggoon nañ sax ba bu ñu amee jigéen dañuy gaawtu gas suul ko, rey ko. Lislaam nag bi mu ñëwee dafa ñëw andi jigéen, boole ko ci li nga xamante ne mooy di société bi nga xam ne moom la bokk, ndax àddina mënul dem, góor mënul dem sans jigéen, jigéen mënul dem sans góor. Te jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la ñu Yàlla indee fii ci kaw suuf, Yàlla daf ko séddale ci góor ak jigéen. Boo demee suuratu Ahzaab, Yàlla mu ngi koy wax di fa tagg li nga xamante ne mooy di jaamam yu tedd yi. Ginnaaw bu mu waxee bismillahi arrahmani irrahim, inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqina walsaadiqaat, ba aaya ba fa muy jeexe. La mu ca tënk mooy li am solo. Dafa ne ñoom ñëpp aadda allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Mu ne li nga xamante ne moo di jullit yu jigéen ñi ak way gëm yu jigéen ñi ak ñu góor ñi, ñoom ñëpp ci góor ak jigéen, Yàlla dig na leen yool bu rëy bu am solo. Nga xam ne jullit, lislaam dafa masa amal yitte jigéen. Ci yitte ji mu amal jigéen, dafa am lu sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne al ummu madrasatun ida aadadtaha aadadta shaaban tayiba al araq. Jigéen wala yaay bi nga xamante ne moo war a jur njaboot gi, nee na moom yaay dafay représenter une nation. Mu ne boo ko waajalee moom day jooju, waajal nga une nation. Ci solo gu jigéen am, am na benn soxna bu ñuy wax Aïcha, di doomi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu alayhi wa sallam soxnaam la woon. Dafa daan wax ne xuzu nisfa diinikum min hadihi alxumayra, na ngeen jël seen génn wàllu diine ci soxna si. Kon jigéen dafa mas a am solo ci lislaam. Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam bi mu dellusee, dafa fekkaatoo nit jigéen ñu écarté ko ci jaamu Yàlla gi, yóbbu ko ba ci yenn âge yi. Bàyyi Laay sallallahu alayhi wa sallam ne këram góor ak jigéen, mag ak ndaw ak xaleel, jaamu ga ñoo samaase. Mu ne naaj ak teel. Daldi jël jigéen, fekkoon ñu beddi ko ci jàkka ji, amu fa woon place. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam utal jigéen place ci biir jàkkaam, ne góor ak jigéen ca baabu ba, góor ak jigéen di taalibe si kër sariir fa baabu ba, ba xool yi fuur dagaani ba, amin ga doy na nug jubal. Bàyyi Laay sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee it fekk ñu jël jigéen bàyyiloo ko tudde Yàlla.
Nga xam ne tudd Yàlla dañ ko jagleeloon góor, ne góor jigéen baatam awra la, te Alquran tuddoon azzakirina wa zakiraat. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jëlaat jigéen dugalaat ko ci li nga xamante ne moo di jaamu gi. Kon Baay Laay sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem taxawaayu jaamu yi nga xam ne góor dina fay taxaw, delloo na si jigéen ci am solo googu. Taawam bu jigéen bi mu njëkk am, ki mu njëkk am sax si doom, muy soxna Maam Mantulaay, daf ko jël tuddee ko amaanatullaahi ngir wan ne jigéen cëram ci lislaam mosul dellu ginnaaw. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla na nu Yàlla dolli tawfiq.